Sant suñu borom moom mu ñuy dolli tey balaa ngaa xam ni jàmm neex sa bëñ doon metti wala nga xëyoon tawat. Man démb Man.
Ban bëñ? Na sa benn xef bii, karawu xef na dugg ci sa bët.
Billaahi.
Nga xool.
Billaahi.
Bëñ ak yooyu sori na de.
Sori na.
Léegi karawu xef rek ngay natt wala nga màtt sa làmmiñ.
Billaahi, te am ku am naqar gis ñëpp nañ ci bàyyi xel.
Bu kenn tey ji ñaanuma ko Yàlla, bu ma génnoon àdduna ñëpp ñëw suñu kër.
ñëpp Ñëw seen kër.
Ñëpp dem suñu kër.
Naan ko yaa baax.
Yàlla na yéex.
Yaa baax, Yàlla na yéex te day yéex.
Naan Modou Mbaye a baax, Modou Mbaye li ku ma xalaboon it, bu ma génnoon àdduna tey nga génn wax ci man lu rafet.
Wax ci man lu rafet.
Xalabanteetu ma de.
Jeex na.
Lu waay wax baax na.
Lu waay wax baax na, naa am loolu am na solo. Merci beaucoup Dogo. Ah, mais nag dañuy ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy face to face Ama Baldé Franc, triplex bu doy waar. Mais triplex bi d'abord dañuy ñëw ci organisation bi.
Waaw, man yow laay laaj ah.
Non, Non,
parce que tey man maa la war a laaj ah. Tey man maa lay poser question yow, tey man maay poser parce que man j'ai été là-bas. Et organisation bi, c'était Buzz. Buzz moo organisé. Moo ma woo. Baye Ndiaye sax man woowu ma ci triplex parce que liggéeyalu ma woon Baye. Buzz laa doon liggéeyal.
Ah, Buzz nga doon joobal ci triplex bi, yeah.
Waaw, ci Waaw, comprendre nga, moo ma woo ne ma ñëwal ñu job ci triplex bi, nga demal ma kër Franc.
Waaw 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 En tant que ndeysaan.
En tant que entre frères ñoo Ma demal ko kër Franc. Lamine géré plateau bi. Fadam mu woo ko. Mu dem gérer ji fi nga xamante ne nii Ama Baldé.
Mooy kër Ama Baldé.
Mu nekkoon lu am solo. Loolu di wane ni rek mbooloo. Saa yuñ boolowee daan.
Non, keroog li ngeen def dafa doy waar.
Saa yu boolowee def lu rëy.
Parce que dañu gis ñoo xamante ni ay têtes yu am solo nga gis ci plateau bi, gis fa Père Tafa Gueye, gis fa Bour Géwal.
Père Tafa. Bour Géwél, Baye.
ah, gis fa Beuz Baye Ndiaye.
Lamine Seck.
Ah, ñu am mu am décoration bu nice.
Bu rafet, plateau bi rafet.
Ah, yow it nga dem fële def fa lu rafet, sañse lu rafet.
Waaw, góor yombul la. Loolu.
Góor Ah, góor yombul la, moo jaar foofu.
Moo jaar foofu.
Maa ngi gis li ci El Hadj Diouf wax, El Hadj Diouf a gën a sadik jëpp.
Kenn du moom. Mais mu nekkoon lu am solo.
Mu nekkoon loo xamante ni lu am solo la. Mais dañuy ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy face to face bi d'abord, innovation boobu noonu ba pare.
Waaw, du innovation, yàgg na am.
Yàgg na am.
Triplex moom yàgg na am. Ñi ñun ñoo waa 2STV bi ñoo ko commencé. Ñi ngi ko defoon, ñi ngi ko njëkkee def ci combat Modou Lo Gris Bordeaux bu ñu tuddee woon drapeau Xaar Mbay Ma Jaaga. C'était le premier combat de Modou Lo Gris Bordeaux. Boobu lañ njëkk a def triplex ci làmb. Ci soiru làmb boobu la ko télé njëkk a def. Ci diggante bi ñu defaat ko fi, defaat ko fi. Tey nag ñu dem am ay raq yu màgg ñëw ci làmb, nekk ci aussi di doxal, di liggéey lu am solo. Techniquement ñu mën loolu, ñu gérer ko. Hormis yenn critiques yu ñu ci dégg ci côté quoi technique, parce que nag du ñàkk dara parfait wul.
Waaw.
Waaw, ci côté son dégg nañ ci quelques couacs rek.
C'est vrai.
Mais c'est à beneen yoon dinañ ci xoolaat, gën a jàpp, gën a defar. Su ko defee incha Allah affaire yi gën a évoluer. Ci côté boobu loolu laa ciy wax, mais bu dee ci biir contenu bi, ça a été super.
Contenu bi.
Waaw, contenu bi super na, parce que bi ma Buzz yónnee conducteur bi, xam naa ni vraiment ils ont préparé quelque chose quoi. Te yooyu ñu préparé yëpp gis nañu ko. Mu nekk jàkkaarloo bu am solo, bu neex. Ama Baldé génnee li nekk ci moom, Franc génnee li nekk ci moom. Man j'ai été du côté de Franc, foofu laa demoon. Mais bu ma la bu dee dama lay wax, Franc pare na. Bu làmb ji nekkee tey nii, mën naa ngemb dem dongali ji.
Pare na pour bëre.
Pour bëreeg fa Tey.
Tey tey tey. Mais balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ni mooy pare Franc, mais d'abord face to face bi nga gis Franc jekki saa Modou Lo dugg si, gën ko yokk motivation, nga gisaat lu bëri changé, mais dugg si Modou Lo.
Franc, Modou Lo dugg si, man saama du ma bett. Modou Lo dugg si, du ma wax ni surprise lay nekk ci man, déedéet. Sérieusement. Surprise amuma ko ci Modou Lo mu ñëw. Parce que bu dee on parle sport kese quoi. Parlons sport. Nañ ko déggee ci sport. Jàmbaar benn groupe la boo xam ne depuis 2 ans, 3 ans ñoom ñooy fréquenté. Entraînement ñooy nduroo yëre. Lu am solo. Ak lim gis naa ko. Ñu entraîné nduroo ay loisir. Ñooy añandoo, ñooy reerandoo. Bu làmb amee dañuy dugg regroupement 3 mois, 4 mois. Dëgg la, écurie yëpp dinañ koy def. Mais jàmbaar groupe bi fa nekk ñoom ñëpp bokkuñu écurie. Dafa am Parcelle mbooloo, am Rock Énergie, am jàmbaar wrestling, am yeneen écurie. Xëy na bu dee Parcelle am na yeneen écurie. Ñooñu ñëpp booloo bokk benn idée, am benn esprit. Gis nga loolu. Ci football sax bu ci amee équipe boobu day mën.
Day mën par force.
Gis nga bande de copains dafa baax ci sport. Te jàmbaar bande de copains la ñu. Modou Lo mu ñëw keroog ci jàkkaarloo Franc, ñëw toog pour seetaan, assister. Billaahi bettu ma.
Bettu la woon.
Xam naa ne c'est une famille. C'est une famille boo xamante ni nii ñoom chaque jour ñooy nekk. Bu Modou gisantewul woon foofu noonu keroog ak Franc ci jàkkaarloo bi, kon ñoo doon nekk, ñoo doon toogandoo.
Ñoo doon toogandoo.
Continuer toog di waxtaan, di nekk ci seen combat. Loolu ça m'a pas surpris. Du côté de Ama Baldé.
Ama Baldé.
Am naa surprise, amuma Surprise.
Boobu moo la surpris wala?
Am naa surprise, amuma surprise. Amuma surprise ci Eumeu Sène ñëw na, amuma surprise ci Balla Gaye ñëw na, mais xaaruma woon Balla Gaye. Waaw, foofu nag.
Bu Balla Gaye moo la gën a bett.
Moo ma gën a bett parce que Balla wane na ni mboqam la wuy si.
Balla Gaye dafa mel ni ba Modou Lo nee cëpp, looloo yëngal deretam mu
Waa, ñoom ñaar, ils sont des adversaires à vie. Adversité boobu du dañ, c'est éternel. Du dañ, mais ci adversité lay yem. Mais ñoom ñaar, Balla bi mu ñëwee, man am naa surprise. Je me suis dit: ah, Balla kon fonk na Ama à ce point. Comprendre nga? Mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la. Tàmmu ñu koo gis nag face to face Ama Baldé, Balla Gaye ñëw ci.
Ñëw ci.
Comme bu mel nii. Xëy na mi ngi soog a def triplex et tout. Waaw, mais Modou Lo mu ñëw ci kër Franc, man bettu ma.
moom Bettewul.
Jaaxaluma parce que c'est un esprit bu ñu am ñoom seen biir. Eumeu Sène ñëw na kër Ama, def na li ko war. Wuy si na xam.
Baboy pare.
Baboy pareil. Mais daal jàpp naa ni Modou leen xabtal ba tax ñu jóg ñëw wuy si.
Ci biir xabtal boobu dañu gis Ama Baldé, Balla Gaye dugg ci, mu tuur ay rangooñ.
Waaw.
Tuur rangooñ Ama yooyu.
Waaw, xam nga Fils de Balla bi muy bëree ba def open press mu jooy. Nee naa ko waroo jooy, sportif du jooy, du dem ci mbir di jooy.
Ah.
Waaw, ma ne ko man ama sax sama wóolootuma la yow Fils de Balla. Ba waaw, wax ko laay wax ko yëpp.
Ah.
Waxoo moom mu koy doon dégg bu baax. Après laa mujj tontu na ma si. Ba defoon ci sorti sax, mais ñoo far, sama xarit la. Parce que dama jàppoon ni sportif du warul jooy noonu, mais Fils de Balla keroog man jàngal na ma leneen ci sport. Waaw, xëy na jooy boobu noonu envie la. Waaw, depuis bi Fils de Balla jooyee ba pare ñëw gagné, laa bàyyi wax, laa bàyyi critiquer kuy jooy ci sport. Parce que je me dis que envie am na ci kon. Je me dis que am na lu mu bëgg. Te aussi normal ama gis Balla Gaye ci jàkkaarloowam jooy, parce que Falaye Baldé la woon ak Double Less. Tey Balla ñëw fa, xam nga bu doon sax Eumeu Sène dafa njëkk Balla. Bu Balla ñëwee, Ama mën na ko bañ a lii, mais Balla ci gay jékki-jékki na fëx ànd ak Baboy mi jàngal Ama bëre. Waaw, loolu c'est émotionnel.
C'est émotionnel.
Doomu aadama kese la, nit la.
Est-ce que du nu mu la bettee noonu la bettee Ama Baldé?
Xëy na peut-être. Peut-être mën na ko bettee noonu ba mu jooy. Te tamit nit la, nit xol la am. Te xol moom deret ak ndawal rek la, xol la moom yàpp sidit la.
xol xol Yàpp ak sidit.
Waaw, da nga koy da ngay yëg. Xol du Oom ba nga koy bës.
Da ngay yëg. C'est vrai.
Waaw, nit da ngay am xol. Am loo yëg sa biir xol nga jooy.
C'est vrai.
Maa dàq jooy ñëpp. Waaw, émotion moom nit da koy am.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, noonu laa ko gisee. Gis ni daal combat la bu ñaari dëkk yëpp fonk. Combat la bu ñaari mbër yëpp fonk. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Mais bu ñu ñëwee tamit tey ci combat bi, face to face bi d'abord, Ama Baldé ak Franc, kan moo gën a nekk ci pression combat bi? Parce que boo xoolee li dar Ama Baldé dafa bari par rapport ak lu dal lu dar ki nga xamante ni mooy Franc. Franc benn Modou Lo rek lañ fa gis ci mbër bu mag, mais nga gis ci Ama Baldé presque deux ou trois mbër bu mag yoo xamante ni ñoo dar Ama Baldé.
Waaw, Franc moom Modou lañ gis. Mais ci ginnaaw loolu, ci ginnaaw amoon na ñeneen ki jàngi bëre Pikine ba ñëw jàngal leen ko, ñoom mi ngi fa woon nekkaa. Grand nekkaa, Franc mi ngi ko doon nuyu. Mi ngi fa ci groupe bi la. Am na yeneen nit yu fa nekk, ay nitu làmb yoo xamante ni ñi ngi fa. Mais xëy na ils ont voulu se cacher parce que ils préparent quelque chose. Comprendre nga? Moo tax du ma ni pression day am Ama moo koy ëpp Franc, déedéet. Ñoom ñaar ñëpp ils partent à chance égale ci lépp, ci lépp. Parce que ñoom ñaar ñëpp boo leen xoolee xam ne pare nañu. Te psychologiquement war nañ leen a yàpp. Xamal leen bis bi mooy lan. Tolluwaayu bés bi. Fi bis bi jëm, li la bis bi mën a may. Ñàkk ko lum la mën a xañ. Yaakaar naa ni yooyu yëpp ñu ngi koy def si ñoom. Kon yaakaar naa ne bu ñu demee ba ci bis ba, luñ la dar dar, pression mën na bañ a am. Waa di wax ñaari mbëri qu'ils gardent leur tête sur leurs épaules, ñu xam ne sport la ñuy defi. Bis la ñuy dugg bu am solo ci seen carrière. Yàlla na Yàlla may wér, Yàlla may wér promoteur bi ba mu réussir li mu bëgg.
Amiin waay.
Làmb dañu bëgg ci promoteur bi. Yàlla na Yàlla fay ko parce que mi ngi liggéeyal làmb. Ku bëgg làmb, boo gisee lii muy def, di nga bëgg li muy def.
Nga xam ne.
Te waaw.
Mais ci biir loolu, ci face to face bi, Ama Baldé amul lu muy nëbb Franc, parce que am na loxo bu mu bànd, ñu naan ko ba xam loxo bi day metti, mu ni waaw, day metti.
Mën na nekk stratégie. Lac de Guiers numéro 2, maa ngi soog a gis mu ñëw jàkkaarloo te bandul loxoom. Depuis bi ma ko xamee ba tey, jàkkaarloo yi ma ko mos a gis mu ñëw yëpp, avant combat dafay band loxoom. Stratégie la. Papa Manga 2, Yàlla na ko Yàlla fay mu yàgg fi. Bi muy bëri si, bu daan dugg si ci stade bi day soox. Day longu nit di soox ba ma naan ma nekk xale boobu di xool RTS. Ma naan waa papa kii ni muy bëree di soox, mu ne stratégie am lay def rek. Sooxul, yëfam la.
Mën naa ni aussi Ama gaañuwul. Ay yëfam la, parce que bu gaañu woon ñu yëg ko. Waaw, am na du ma ni am na lu muy ne bu, mais yëfam la daal. Xëy na ci yëfam la ne.
Stratégie la.
Làmb, waaw, xam nga làmb dafa doy waar. Waaw.
Tey Ama Baldé Franc, keroog nga gis Eumeu Sène ak ni muy communiquer, nga gis Eumeu Sène dafa mel ni moo gën a bëgg combat Ama, moo gën a bëgg combat bi que Ama Baldé moom.
Mu koy gënee bëgg Ama te jëlul Franc. Moom la Franc njëkk a.